Comme ni ñu ko tàmm gisee ci ñenn ñi tey jii, naka nga gisee ni muy gën a yokk? Naam, ñu ngi def ay sanctions, nit ñi di gën a génn, peut-être mel ni tiré wuñ leçon ci li fi jot a xew.
Bon, leçon bi mënuñu ko mën a tirer parce que ñenn ñi nga xam ne ñoo jug di waxal Abdou Nguer, ñooñu la Abdou Nguer doon toog seen bërëb di leen waxal. Comme nag ka leen ka ñu jaayoon combat ba teg nañ ko loxo, te yoon moo ngi def li nga xam ne moo di liggéeyam, te ñoom ñoo ñee, bu ma juumulee, d'après les infos yi nga xam ne moom la ñu amagum, seen bii di Diaspora TV moom moo ko moom. Dans ce cas, bu nekkee ne Nguer fa la doon toog di ko waxal wala di waxal keneen ak keneen, dañuy jàpp ne moom fi ñu toll nii ay intérêt bu menacé woo, wala kooku liggéey ba mu ko doon defal dem ba mënatu koo defal, wala tey audience am wàcc, wala revenu la mu doon am mënatu ko am, wala combat ba mu porté woon ka kenn ka toogaloon si réew mi di ko porté, comme combat bi dañ ko defoon par maanaam procuration, comme teg nañ kooku loxo, mu jàpp naa ne ñoom looloo tax ñu ne dañuy génn. Fan la ko waxee? Si ab télé? Est-ce que da ko waxee si page Facebook am? Non, non. Est-ce que da ko waxee si compte TikTok? Non, non. Li ñu gis mooy benn télé ñu def direct, def Allemagne, benn waay nekk ca benn dëkk, ñu ne kooku mooy Saar Allemagne. Moom moomee moo yëkkati ay kàddu. Li mu yëkkati mooy Ousmane Sonko mii bu xefulee attentat mën na dal ca kawam. Ay kàddoom la. Mu ne bu nekkee ne dara dal na Abdou Nguer, pourquoi kooku jóg di défendre Abdou Nguer ba ca wax wàllum attentat? Parce que am na ku ñu teg loxo, enquête a ngi am. Est-ce que tey ñenn ñi li tax ñu jug di coow, bu nekkee yoon dafa def liggéey, def enquête, ndax kooku mënuñoo xam ne ki doon génn di wax ba ne buñ ko fayee xaalis mu saaga Ousmane Sonko, ndax nekkul ne enquête bi nga xam ne moom la ñuy bañ ñu topp ngir xam kan ak kan ak kan moo nekk ci ginnaaw Abdou ba mu mënoon toog défier fi ministre, défier fi DG, dem ba fi défier procureur, ndax nekkul ne lool la ñuy bañ ñu xam, looloo tax ñoom ñëpp ñu jëfur? Beneen bi, kàddu yi ki ko yëkkati dinaa ci ñëw, mais balaa may tàmbali, ca télé buñ ko yëkkatee, télé la bu nekk ci réew mi, am ligne de am maanaam am li nga xam ne mooy position am, ñu mën koo nangul. Est-ce que te am tes position, ça veut dire nga toog un premier ministre du Sénégal, yow nga ne dañu koy maanaam attentat mën a tegu ci kaw? Dans ce cas, dafa am loo xam ne man moom laa jàpp pendant un an wu Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Bu nekkee ne li leen Sénégalais yi doon xaar lu bëri, ñoo ngi ca liggéey ba, waaye bu ma jàppee ne fenn la ñu lajjee gom mooy lan, nan la ñuy def ba pénc bi kenn ku nekk respecté moroomam. Mu doonoon loo xam ne rafle woon na fi loolu, mooy ñu yàgg saaga nit, yàgg menacé fi ay nit, waaye ñooñu doon ko def, yoon mësul tegu dara seen kaw, rawatina kii di Ousmane Sonko nga xam ne jot na tuuma bu ne ba mu nekk ca kujje. Ginnaaw gi nga xam ne sénégalais yi am na lu leen metti, ñu ne moom mii kat am nañ ci moom espoir ba ñu jox ko li nga xam ne moo di nguur gi, moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Da cee bokkoon lenn li sénégalais doon xaar ci ñoom mooy dorénavant kenn ku nekk respecté moroomam. Bu ñu demee ci un an, le premier ministre ne la ñuy wax yépp léegi dégg naa ko et tolérance zéro, c'est-à-dire que ñoom nguur gi, lenn li sénégalais doon xaar ci ñoom mooy réew la boo xam ne ku nekk respecté moroomam. Foofu am na loo xam ne moom lañ fa lajjee. Wolof Njaay ne lu feeñ sa sëy daa nuyoo sa ngoro ga, kenn dañ ko fay ñu ko. Bu nekkoon teel nañ jël seen matukaay, waaye justice bi nga xam ne seetlu nañ ne ñu bëri heure bu ñu saaga woon Ousmane Sonko, ñoom ñooñee bu ñu demee dañ leen di bàyyi. Ay ñaar ak ñett ñoo xam ne politique ñu seeni buzz ak yooyu la ñu nekk, bu ñu saagaa ñu tëj leen. Kon da ngay sentir ne sincèrement am na benn lajj bu am ca yoon. Beneen par rapport ak li xew, wàllum communication la. Te sénégalais yi encore une fois bëggoon nañ bu ñu ñëwee suñu médias yi ñu régulariser ko. Régulariser bi da cee bokk mooy kan moo war a wax, lan la télé war a génnee, fan la mën a yem, Fan la warul mën a yem, waaye CNRA aussi mu am ci rôle boo xam ne da cee waroon jouer. Bu rôle bi ñu ci war a jouer da cee bokk mooy ñu méngaleeg lépp jamono, parce que biñ fi teg ay CNRA ak yu bëri, bàyyi ñu woon xel dans l'avenir ay site, ay chaîne YouTube dina ñëw, ñoom yu bëri mënuñu koo contrôler. Da see bokk mooy bu ñu ñëwoon, li ñuy xaar ci ñoom mooy seeni YouTube bii may toog di wax wala leneen, ñu méngoog la CNRA di doxee wala leneen ca wàllum communication, ba nga xam ne lépp day àndandoo, ñu mën koo contrôler. Ñàkk contrôle boobu nag da ci am loo xam ne da cee joué, dañ ko siy joué.
Kon responsabilité yi da nga koy yóbbuwaat ci média yi.
Responsabilité bi dafay ñëw ci média yi, waaye am ca kenn koo xam ne jàpp naa te moom am na part de responsabilité par rapport ak li xew. Mooy ki gère communication du ministre communication di Alioune Sall, parce que pas yi mu njëkk a teg mooy bu ñu ñëwee dorénavant foog ñu xam ñaata média moo am ci réew mi. Xam ñaata média moo am ci réew mi mooy dafa am lu ñu teg, boo ko respecté yow ñu mën laa considérer comme média ci réew, parce que dañuy bañ l'exploitation de l'homme par l'homme par rapport ak ña fay liggéey. Waaye aussi da ci bokk ñu xam kan moo nekk ci ginnaaw média bi, waaye da ci bokk encore une fois ñii di joxe info ñu xam lan moo nekk seen objectif. Loolu nag tàmbali na ko, te tàmbali bi da cee bokkoon mooy média yi nga xam ne respecté wu ñu benn sart bi wala lañ fi teg, ñooñu dem matale ji ko. Loolu matale bi da cee bokk ne mooy foog ñu xam kan moo nekk ci ginnaaw média bi, parce que li ñu doon bañ mooy ab politicien boo xam ne moo ñëw dugg ci mbir bi ngir xeexee ko. Loolu ma jàpp ne kon liggéey ba mu ca waroon def am na ci lu bari loo xam ne manqué na ca. Beneen loo xam ne ma jàpp ne lii nguur gi aussi da ko war a bàyyi xel, parce que ñi mu am comme kujje ñoom parewuñu pour faire face ak moom. Naam parewuñu faire face ak moom, da leen jaral leen mooy dañoo am ay une journaux yoo xam ne day génn jour, ñoom ñooy faire face ak ñoom, jël ay médias yuy faire face ak ñoom, waaye ñoom dañoo def seen xeex par procuration, maanaam dañoo jël ay chroniqueurs yoo xam ne ñoom ñoo leen ngemb ngir ñooñu di leen waxal.
D'accord, mais bu dee kaawu dagg ma la Sarr Allemagne, gisuñu ko, peut-être nekkul ku ñu ràññee ci mbirum politique wala dara. Kooku lan la ñu war a mën a jàpp ne moom moo ko animé ba muy yëkkati yile kàddu?
Ba li ñu amagum comme info, moo nekk ci ginnaaw chaîne boobu it. Beneen bi mooy foofu la fekk. Léegi le cas de Sarr boobu laay ñëw. Tey jàpp naa ne fi ñu toll nii nii nii, dans les normes, bu nekkee ne tëj nañ fi Walf, lan lañ ko tëjee? Parce que manifestation dafa am, ñu jëm ca Touba di joxe info. Loolee ñu ne day tax nit ki mën a jóg ba ñu taal rek nga xam ne moo di réew mi. Jàpp naa ne bu nekkee ne kooku dañoo nangoon li nga xam ne moo di signalam ak la muy diffuser lépp, est-ce que war nañoo mën a nangu ci média boo xam ne kii di wax xam nañ ko, xam nañ lu nekk yéenam, mu dem ba ne kii di premier ministre bi attentat mën na tegu ci kawam? Dans ce cas tey wala suba média boobu bu nekkee ne dafa jàllale def émission, convoqué wu ñu leen, ñoom ñu fa ne ñu xam lan lañ ca jublu, kooku lan la ci média boobu, lan moo tax ñoom ñu bàyyi loolu jàll. Buñ ko defulee nag, ma jàpp ne nguur gi kon mu ngi ci ab lajj gu rëy par rapport ak ñoom seen un an yi leen fi baax da cee bokkoon encore une fois ñu régulariser. Maintenant Sarr ma waxoon démb, tey retiré na ko. Mu ne moo ngi jéggalu, intention am bokkul ne kàddu yooyu mu ko yëkkati moom ab républicain la. Maanaam la mu wax démb, bi mu toogaatee xoolaat bu baax, xam na ne am na ay dégâts yu am. Waaye bu nekkee ne Assane Diouf dafa nekkoon ci États-Unis, am kàddu yu mu doon yëkkati ba ñu jëlee ko fa, yaakaar naa ne Sarr fa mu nekk ci Allemagne waru faa des. Boo demee bañ ne la premier ministre attentat nga wax ca kawam, mu doon semaine boo xam ne kenn ku nekk yëkkati na ay kàddu jëmale ko ca kooku ba tey mu bokk ca ña faree foofu, te ñoom ñu bëgg waa ji bëgg réew mi, ñoom day taxit ñu jël seeni moyens def dem ca yoon, au moins kookee am loo xam ne moom la mën a tegu ci kawam. Maanaam réew la boo xam ne dañ ko war a defar. Lii du liberté d'expression, lii du liberté presse, lii du démocratie. Lenn moo koy faj mooy la Ousmane Sonko waxoon, moo di tolérance zéro. Nous sommes dans un état de droit encore une fois et chacun est libre nga jël sa position, nga joxe sa xalaat nu mu la neexee. Waaye nekk réew moo xam ne nit ki day saaga, da ngay sosal nit, di menacer te dara du la ca fekk.
Na ngeen ko doon defee bi ngeen nekk au pouvoir, noonu ngeen koy defee bi ngeen nekk ci kujje gi. Loolu bu ñu leen ko bayee, musiba mën na am ci réew mi, rawatina ñoo xam ne un an yi benn yéene la ñu am, 5 ans yi bu ñu señoon benn yéene ngeen am, réew mi tàkk. Les mêmes personnes ñoo jël ay chroniqueurs di leen teg ci télé ngir ñuy wax ci waxum ethnie, et que les mêmes personnes, encore une fois, ñoom ñooy jël suñu institution di ko foowee. Les mêmes personnes, encore une fois, plus tard réew mi jaral na leen ñu dem ca général Kandé, jaral na leen ñu ne dàq nañ plus de 300 policiers, ñu bëgg koo jël andi loo xam ne seen objectif taalum réew, rawatina ay opposants yu am milliardaire. Ñaari mën a am mooy ñiñ fal, comme niñ ko waxee woon, tolérance zéro, ñu jël seen responsabilité. Tant que jëluñu ko nag, mooy réew mi ci musiba la jëm, parce que dafa am kenn ku ñu visé, mooy Ousmane Sonko. Moo laal système bi ba nit jël fetal dem kër fameem. Ousmane Sonko la ñuy saaga, nit bu bëggee bës ci moom lay ñëw, parce que anam gi nga xam ne moom la ñenn ñu doon dundee ci réew mi, loolu desee jeex. Bokk na ca ñenn ñu nekk ca diaspora, ñu foog ne foofu dañ doon moodu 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 mooduwuñu. Xaalis ba ñu doon dundee fii la ñu koy amee, parce que ñenn ñi dañoo àndoon ak Macky Sall, système bi dafa yaatu ba laale woon ca diaspora bi. Ñooñu nag, comme kenn ku nekk intérêt dafa menacé wu, looloo tax kenn ku nekk di xataraay. Maintenant na nguur gi jël li nga xam ne mooy ay responsabilité am, ministre bi yor communication jël ay maanaam ay responsabilité am ngir ñu mën a régler lii, parce que trop c'est trop.
D'accord, ouais.
Lii mënul bokk ci réew moo xam ne sénégalais dañoo bëgg mu defar, te tant que ñi ñoo ngi fi ak position bi ñu yor, réew mi du mës a baax.
D'accord, dinaa ñëwaat ci yow Daouda. Dañuy ñëw ci Demba Thioune. Thioune, li nga xamante ne nii moom la Sarr.